On the beat. Yenn saay, yenn saay, defal yëfu bandi, tasarel arsenal bi, jëlal tëdd kër gi. Ñëwal ma wax la nooy dundeek waa ji. Dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar Alaaji. Ñëwal, ñëwal.
Alhamdulillah, sant war. Alhamdulillah, sant war. Njamat li fi war ab jullit fekkee ko ko teg nga ab jullit. Nanu muñ ay dogal mitit wi fi ne yàgg na. Waaw, dëkk ba ma jëm daa sori, saxaar ga fa jëm de xëy na, naa muñ leen ma seen gaal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, suma gaay yi, di leen seet, di leen ziar. Man la wax seen xarit Bachir. Suma gaay yi, comme niñ ko dee defee rek, saay bu nekk rek special guest. Ma ne ko ne tey nag ma ñëwaat fii nii rek, comme naka laa leen ko dee waxee rek, dox naka dig daje. Ma ne ko tey nag suñu special guest bi nii nag, xaaral ma nuyu leen ba pare. Yéen ñëpp di leen nuyu, di leen seet, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne hope ne yéen ñëpp a ngi si jàmm. Digoon naa leen ko after Kër Binta, waxoon naa leen ne incha Allah rabbi dinañ ñëwaat si another edition of another special guest. Tey nag wax dëgg neex Yàlla ñu am nag special guest bu special, suñ yaay, suñ goro. Ma ne ko ne di yaay ñëpp, foog naa ne du réeree mbir ne ñu bari xam nañ ko ñun suñ boor bi fuñ dëkka, muy anti Ndey. Ma ne ko ne di goro si Ilen, suma xarit bi. Ma ne ko anti Ndey moom, ndeysaan, moom soppam sax moo ma jox offer bi, ne ma Mari, ma ne ko naam, mu ne ma ne saa yoo paree rek nga ñëw, yow suma doom nga. Ma ne ko anti Ndey loolu dinaa ko kontaan, parce que wax dëgg neex Yàlla, ma ne ko soxla nañ mag sax. Su ko defee tamit ñu ñëw nag seet naka togga gi ci mag, parce que wax dëgg neex Yàlla mag yi, ma ne ko ñun time boobu noonu suñ yaay ak suñ maam yi niñ daan toggee, gis naa ne fu mu nekk léegi togga gi demee wut noonu. Waaw, parce que ñun moom suma maas gi raba raba ko rek mu pere. Ma ne ko ñu raba raba ko rek mu pere. Foofu lañ nekk nii nag, tey nag ñu nekk kiram. Waaw, ñëw nag seet si ko. Su ko defee nag suñ paree nag mu togga lum ñoo toggal nag, ma ne ko ne xamaguñ ko. Suñ paree nag ba dugga si la ñoo xam lu ñoo toggal. Bunti kër dikk néegam laa nekk nii, ma taxaw ni ma mun a wax. Léegi comme naka laa leen ko waxee rek, suñ paree nag dugga anti Ndey boobu noonu ba pare. Tey nag sax xam naka ndekete tey mooy birthday yam as well. Ndekete tey mooy birthday yam. Ma ne ko ñu ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudda bu ànd ak wér gu yaram, Yàlla yokk fanam. Waaw, moo oncle Mbay jëkkëram tamit ñu ko ñaanal fan bu gudda moom tamit, Yàlla yokk fanam, may ko wér ak wérle. Waaw, ma ne ko ne gis nga nag tey ñu ñëw, ba ñëwee nag tey dañoo ñëw nag, maa ngi nii bunti néegam, ñëw nag fuga dugga. Su ko defee nag suñ paree, ñu nuyu wante moom, ziyaare ko, mu wax ñu tey nag lan la ñu amal fii nii. Comme ni ñu ko dee defee rek, special guest rek ñu ñëw tey suñu yaay jii nii muy am naka anti Ndey. Su ko defee nag lum ñu am war a toogal nag xamuñ, suñ paree rek ñu seet nag lum ñoo toogal, waaye ñun lum ñu toogal ñu jël. Waa gaay, ni ma leen koy waxee rek, Marie Bachir, kon léegi ma poos rek gannaaw ma leen nuyoo ba pare, yéen ñëpp seet leen, ziar leen. Ñu ñëw dugg nag si anti Ndey, special guest rek nañu dara nag, special guest rek, ambiance rek. Waaw, kon gaay.
Nga xam-xamu ma bul ma yab, nga am amu ma bul ma gëm, Yàllaay dogal ci jaam ñi.
Waa, asalaamualeykum wa rahmatullahi. Comme gars yi, naka laa leen ko waxee woon rek si introduction bi, mais leen ne tey nag moom, macha Allah rabbi, dañ ñëw seet si suñu yaay jii nii di anti Ndey, suñu yaay, suñu goro. Mu ne ko uuf njaboot gi yëpp nag, wax dëgg neex Yàlla, képp ku xam anti Ndey Fama mii rek Faal, xam nga ne njaboot yi ñëpp la uuf. Asalaamualeykum anti Ndey.
Waaleykum salaam.
Ma ne ko ne tey moom ñu ngi laa waxagum jërëjëf a jëf a jëf ba ñu invité sa kër, wax dëgg yaatal ñu ko, sa borom kër tamit moom tamit yaatal ñu fi ba mu bugg a dee. Ma ne ko ñu ñëw tombé sax nekkati tey la sa birthday, ñu ngi laa waxaale happy birthday anti Ndey. Ma ne ko ne ñu ngi laa wish like a very very many many happy returns. Yàlla defal la jàmm, loo bugga yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defaral. Yàlla aar la, sàmm la, sàmm njaboot gi yëpp. Yàlla buñ terale dara sa gannaaw. Tey nag ñu ñëw nag seet si la fii nii, ñun Home Cooking with Marie Bachir, nga bugg a host suñu waañ.
Comme nu ma leen ko waxee woon rek, may leen ne nekku ne xale yi rek lañ war a jël, foog tamit ñu boole si suñu yaay yi.
Yaay.
Parce que wax dëgg neex Yàlla, suñu yaay yi ñoom, ma ne ko ne togga to fon naa togga moom, ñoom ñoo ñu ko jiitu, te ñoom ñoo ñu gën a xam affaire si sax. Moo tax tey ñu bàyyi la nga nuyoo, sànni sa kàddu, after dem nga wax ñu tey nag loo ñu amal.
Asalaamaaleykum Marie. Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu suma doom bi Hélène.
Waaw.
Moom itam.
Ahankeñ.
Moom nga xam ne aw ma dara lu ma ko fay.
Wax dëgg neex Yàlla.
Waaw, maa ngi ko gërëm rek di ko sant.
Ma ne ko goro bu baax a baax a baax la.
Ba mu ñëwee ba léegi daf ma def comme yaayam.
Ahankeñ.
Waaw, yéen ñi yëpp itam da ngeen ma def comme seen yaay, te moom sax dëgg la. Parce que mbokka moom kenn mënut a xam fi mu toll, ndax anti Betty mi jur Modou Basir moom suma jëkkër nii, seen ñaari yaay yi ñoo bokk benn baay.
Macha Allah.
Waaw.
Kon xam nga foofu noonu bii moom ñun suñ kër lañ ñëw.
Mbokka la. Waaw, seen kër ngeen ñëw.
Fii suñ kër lañ ñëw, moo tax ñu comfortable ba bugg a dee nag. Waaw.
Ndegem jàmbur yi ñëw, waxatuma laa yéen.
Ahankeñ, wax dëgg neex Yàlla.
Waaw, man dama bugg a nit, dama bugg a daal fu ma mun di nekk nit nekk fi suma boor, ndax su ma dee nit ñi ma yóbbu.
Wax dëgg. Ahankeñ. Wax dëgg.
Waaw, moo tax nag dama bugg a nit torop.
Wax dëgg Yàlla na yéex. Yàlla na yéex. Ahankeñ, mu ngoog.
Di nga toog ba dootoo mun a contrôle sa boppa, nit ñee laa contrôle. Waaw,
Loolu dëgg bu set la.
moo tax nag ma bugg a ndaje, bugga naa ndaje xale, bugga naa ndaje mag.
Wax dëgg. Bugga ndaje ba pare mun a joxe ñam. Anti Ndey yaa mun a joxe, anti Ndey moo mun a joxe ñam. Loolu dama ko wax, foog naa ñu ma see seede, ñu ko xam ñoom xam nañ ci dara. Anti Ndey dafa mun a joxe ñam ba macha Allah, ñu ngi laa ñaanal rek.
Ah, waaw,
Waaw, suñ ñaan moom du jógee si yow, especially tey with your this special day.
dëgg la.
Waaw.
Ñam moom mun nga koo teg ci al bismillahi rahmaani rahim, pare ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, waaye doo xam kan ak kan moo ci xëcc.
Moo si xëcc. Loolu dëgg la.
Dangaa toog a teg rek, waaye toogaluloo sa boppa. Moo tax man su ma togga toujours dama suuraale pour yokka ci pour keneen.
Mais la ne xer xeraay gi ma la ñoo wax sax, xaar leen ba ngeen ñëw ba gis ndigaam li dama daf ko génne sax, dama ti nag anti Ndey ku moom lii yëpp mi ne ma ne pour képp ku ko fekkee rek lekka.
Waaw, waaw,
Noonu la njaboot war a mel, dangaa togga comme noo ko waxee rek, parce que xam nga yéen, waaye loolu nag yëpp duñ ci ñëw léegi, suñ paree dinañ ci ñëw, waaye ñu def introduction comme que introduce nga sa boppa.
lekka du yomb sax. Waaw,
Tey nag lan nga ñu amal, anti Ndey?
Ah, tey de maa ngi am fii nii sea bream, am fi mackerel.
Xaaral ma jege caméra bi tuuti, su ko defee nag ñu mun a gis nag tey lan nga ñu amal.
Waaw,
Waa gars yi, ma ne ko comme naka laa leen ko waxee rek, ma ne ko ne ñu am fii nii suñ papa ji muy oncle Mbaye. Ma ne ko ne moom mooy jëkkëri anti Ndey, te tey nag comme niñ ko waxee birthday anti Ndey, ñun dañ ñëw rek tombé ne tey mooy birthday yam. Ma ne ko macha Allah, ñu ñëw si right am lifin bi.
Waaw.
Oncle Mbaye mu ne daf si bugg a sànni moom tam tuuti baat, tuuti rek kàddoom, parce que wax dëgg neex Yàlla, jabaram ji nga xam ne ma ne ko ne macha Allah, macha Allah.
Waaw. Waaw.
Oncle Mbaye, asalaamualeykum, ñu ngi laa nuyu te di la wax jërëjëf, yow mu ñu welcome ñun Home Cooking with Marie Bachir tey. Nga nangu sa jabar tey mu host tey suñu waañ.
Waaw. Waaw.
Mag la, bu ko neexoon mu ne déedéet, lii yëfi xale la, waaye daf ñu welcome ne nañ ñëw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Soo léegi yow tamit ñu ngi laa nuyu bu baax a baax, di la wax ne am jërëjëf tamit si am welcome boo ñu welcome.
Waaw. Waaw.
Oncle Mbaye, ñu bàyyi la kàddu gi.
Waaw kay. Waaw, welcome naa leen yéen tam bu baax a baax a baax a baax. Te bés bi nga gis ni bés bu important la, parce que la tey la suma baax di jabar.
Ahankeñ.
Waaw, te yéen ñëpp gis naa ne yéen a ngi ñëw fii la taxawu ko bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga ma? Te yow mii nga gis ni nga man suma doom nga sëyal, muy Bas, xale bu am yar.
Ahankeñ. Wax dëgg.
Waaw, parce que papaam Moussa, léet Moussa, moo doon suñu mag yi daara.
Ahankeñ.
Waaw, ba tey ñu ngi koo jooy ni mu génnee àddina.
Wax dëgg. Ahankeñ.
Waaw, waaye nag ba tey laa la wax, ñu am nañ fi kër Bas ak jabar ji ak waaw ak njaboot gi ak yooyu yëpp.
Waaw, ak sool. Waaw.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Man de kontaan naa bu baax ni ngeen ko ñëwee taxawu ko. Waaw. Waaw, yal na leen Yàlla may fan bu gudda. At yi ko Yàlla may nii, yal na leen ko Yàlla may yéen itam, boole ko wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi. Waaw. Amiin yaa rabbi, amiin, amiin. Yow tam ñu delloo la ñaan gi, di la ñaanal fan bu gudda ak wér gu yaram ak kattan ak lépp li nga xam ne rek am naka ñu ngi ko ñaanal suñ mag yi, suñ kilifa yi.
Amin, amin, amin yaa rabbi. Waaw. Waaw.
Léegi yow lan nga mën a wax si anti Ndey?
Anti de jabar ju baax la, jabar ju baax nga gis noonu. Te man ba ma ko force mité indi Gambia, mu nekk xale bu yaru. Ñu baree baree bare bare, suma xarit yu baree bare ba ko gisee dañu ne ma: "Ah Mbay, ñooñu ndeysaan génn nañ àddina, ñoo fekke woon ba moo jógee Banjul di wut si fii, waaye suñ fi nekkoon ci la ma doon gën a neex."
Wallahi.
Waaw, parce que def ni kontaan nañ trop ci affaire am ak ni ma téyee.
Wax dëgg.
Billaahi, Man munuma ko explain sax.
Yàlla nga ko bàyyee.
Waaw, waaw.
Loolu kenn ñëpp teg nañ si but.
Waaw.
Wax dëgg neex Yàlla. So léegi yaa ngi koy ñaanal tey si birthday am bii nii.
Maa ngi ko ñaanal ci birthday am bi, Yàlla may ko many, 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 many more years.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu fekk ko ak wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Waaw. So Yàlla na ñaan gi nangu.
Amiin, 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 amiin.
Te yéen itam maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, gis naa ni ngeen ko téyee.
Waaw, mu ne naka, mu ne nga ñaanal sa jigéen bi tam, Aunty Betty.
Waaw.
Yàlla.
Yàlla seddal suufam.
Ñoom ñëpp ñu nga xam ne jiitu nañ.
Ñoom ñëpp jiitu ak Moussa. Waaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, mu ngo, amiin yaa rabbi. Kon mu ngo, Uncle Mbye, duñ guddal wax ji, dañ bëggoon rek comme noo ko waxee ngeen danga see sànni tuuti kàddu rek. Yow tamit ñu ngi laa wax jërëjëf, di la ñaanal fan ak wér ak kàttan ak wërsëg ak yëpp.
Amiin.
Incha Allah rabbi. Anti Ndey tamit wax dëgg neex Yàlla, kenn amul fayam. Anti Ndey baax na. Anti Ndey uuf na njaboot gi yëpp. Anti Ndey mun naa togg te mun naa joxe ñam.
Amiin.
Te joxe ñam dafa important.
Waaw.
Du ñëpp a mun a joxe ñam.
Waaw.
Te macha Allah, Anti Ndey soo fi ñëwee daf laa lu nekk la laa jox ne nga yóbbuwaale.
Waaw.
Lu nekk la laa jox ne nga yóbbuwaale. Dafa laa duya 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 duy parce que loolu ku rëy xol rek a ko mun.
Waaw.
Kon Anti Ndey, ñu ngi laa ñaanal, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin yaa.
Waaw, jërëjëf Uncle Mbaye si naka si kàddu bi nga sànni nii, yow tamit ñu ngi laa wax jërëjëf.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Jërëjëf. Amiin, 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 amiin. Jërëjëf waay Uncle Mbaye.
Waaw.
Ma ne ko Anti Ndey, léegi fu mu nekk nag xool leen, mooy li ma leen doon wax rek. Xool leen ma nduggi anti, xool leen ma jën gi, mu ngi mel ne Anti Ndey koñ gi yépp laa toggal. Léegi Anti Ndey, tey lan nga ñu amal tey si waañ bi tey? Loo ñu bëgg a rigalal tey? Parce que gis nañ ne nduga gi yànja na lool, macha Allah rabbi. So lan nga ñu amal tey? Lii lan la?
Tey daal fas naa kii nii pour defal leen mbaxali góor jigéen.
Ahan keñ.
Waaw, mbaxal mi moom dina doon bu weex, waaye soos bi dina xonka. Moo tax mu amal ko nii. Sea bream and bii nii.
Mackerel.
Mackerel. Am naa jaxatu. Am naa tam carotte, sweet pepper, tomato plum. Am naa tam lifin.
Supame.
Supame.
Man nii laa mel saa yu ma tiimee léjum yi fàtte leen.
géeja Waaw, géeja, am naa fi géeja.
Yéen.
Ak tuuti jumbo.
Waaw.
Ak xorom.
Waaw.
Lele moom ranxa la. Waaw, bi onion.
Onions bi.
Onion.
Spring onion.
Bii daxaar bi la, bii netetu ji.
Waaw, daxaar ak netitu.
Waaw.
Ba pare tamit accompany with suñ season bi, xam ngeen ne nag togga gi nag duñ togga ba pare nag te nag Home Cooking with Marie Bachir du si def nag si season gi di ñëw.
Waaw, bi Dina war a doy.
Gis ngeen ko, bi mooy roof bi, parce que foog rek mu xala roof jën yi rek. Xam ngeen ne nag dañ wax ne naka, dañ wax ne mbaxali góor jigéen, waaye nag foog mu dem ak foog ñu def si ay roof.
Waaw.
Soo gis ngeen mu ngi nii, léegi dañ préfère pour def suñ ingredients yi parce que you never know allergens yi.
Waaw.
Léegi-léegi xëy na nga def dara si lekka, fekk nit dafa am allergy of loolu, Mu lekk ko te xamul lan la si Moo tax ñu préfère rek def si suñ ingredients yi.
allergique, waaw. Te xamul lan Waaw.
Képp koo xam ne soo ko riidee xam ne lii nii duma koy lekka, nga tegee boor, foog loolu moo correct. Moo tax ñu def, ñu commencé, bii moo nekk suñ roof bi.
Waaw.
Léegi ñu am fii, bii moo nekk suñ lamb and chicken seasoning bi as well, gis ngeen. Moom mun naa dem si lamb, mun naa dem si chicken, mun naa dem si sipa sipa, mun naa dem si lépp. Waaw, mu ngi ne moom tamit ñu attach fa ingredients si as well, ak kañ nga ko war a use, ak soo ko ibbee si nga ko soo nee ba soo ko ibbi si nga ko soog a def si biir fridge bi. Léegi once open, use for 8 weeks. Léegi ñu amaat fii nii tamit suñu green seasoning bi. Waaw, so green seasoning bee nekk nii as moom tamit as well, gis ngeen yépp nag. Waaw, léegi accompanied by suñ seasoning bii nii. Léegi nag fu mu nekk, ah, xanaa ñu bàyyi nag am antine mu ñëw nag roof nag jën yi xanaa.
Jotal ma ko mu ngoog.
Mu ngoog. Léegi indi ma ibil la. Waaw, mu ngoog. Léegi roof bi xaaral ma defaral la ko si nga xam ne di nga mën a am accès si ibbi ko.
Mu ngoog.
Ileen jox ma ko du. Mu ngoog. Léegi ngeen roof bi dañ ko def mu muus, xam nga lii muus na.
War ma jël gloves fi.
Waa, jëlal gloves.
Bu weex ila ñu ngi boor bu nga say.
Suñ roof bee nekk ni du gis ngeen dañ ko def mu muus ba bugg a dee, nga xam ne dangaa jël rek dugal rek.
Dugal.
Du daw, du randu. Foo ko pamax rek la moo puus la moo toog. Mu ngoo léegi anti ne ñu defalagum lii su fekkee ne dafa soo li fi ne gis ngeen jën yi mu ngi mel ni kuy toogal estate bi yëpp nii la mel. Macha Allah, nii la mel, waaw.
Tukki dellu da ca baax ngir njaboot ga lay xaar, nawle yaa nga lay xaar, noon ya toog di la xaar, njaboot gu ndaw ga lay xaar. Daw ku wéradi, daw ku wéradi, bolu ko.
Daw ba mu xam ko mën naa yokku la ko mette ne baaraam caam, ne baaraam caam wàcc nga jirim.
Kuddu bu ndaw bi.
Waaw, léegi gis ngeen gars yi ne roof nañ suñ jën yi ba pare.
Waaw.
Gis ngeen anti Ndey roof na jën bi bam saf. Soo léegi
Waaw.
Soo léegi dafa use green seasoning bi pour ne nii mun ngaa def nii rek, anti Ndey. Waaw, pour def si tuuti rek.
Tuuti rek,
Waaw, daf see seet, daf see saf safal tuuti rek. Xam ngeen green gi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, moom si jën la daaxati sax. Gis nga léegi def léegi pour daf ko see xala season tuuti rek. Lii is optional de, nekkul ne sooy togg mbaxali góor jigéen danga ko war a def am ne soo ko amutee du baax. Lii waaw, pour mu gën a saf rek.
Dañ bugga mu gën a saf rek.
Ba xam nga mbaxali góor jigéen moom danga ko dee lifin, foog naa danga ko dee jël yëpp sóob ko fa rek, xam nga noonu la.
Waaw.
Léegi fu mu nekk nag anti Ndey ngi nii nag di ñëw nag wàll yu sewam, comme que season nañ, def nañ tuuti season suñ jëlee ba roof ko.
Waaw.
Léegi am na spring onion, am benn kaani.
Sorry.
Léegi nga def nag sweet pepper bi,
Mu ngi nii.
mix anyone boo am rek. Waaw, mix ko. Léegi moom nga njëkkaa wal ba pare.
Alhamdulillah sant war, alhamdulillah sant war, njamat li fi war abu jullit fekkee ko ko teg abu jullit naanu muñ ay dogal mitit wi fi ne yàgg na. Waaw, dëkk ba ma jëm daa sori, saxaar ga fa jëm de xëy na naa muñ le ma seen gaal.
Léegi anti Ndey gis ngeen ne teg na sigeeram.
Waaw.
Gi ngeen sigeer jongoma bi mu teg sigeeram bi sax jongoma moom mooy jongoma lifin wang sigeeram bee wang.
Moo nopp yaayam.
Def na loo def no yéet la ak geeja ak geej defaguloo ko, dafa teel a tas.
Yéet bi. Waaw, géeja gi soo ko teelee dafa teel a tas.
Waa mu ngoog. Léegi yim lifin rek, yim blend rek moom la def nii.
Waaw.
Dafa maison ndoxam bi.
Léegi nag.
Waa nga ñëw def sa jën bi.
Waaw.
Ngoog. Xam nga mbaxali góor jigéen dafa healthy, dafa amul diw.
Léegi taal na.
Wano moom du am diw, moo tax mu healthy nag ba bugg a dee.
Dafa healthy kay. Waaw, bii.
Moo tax mu healthy.
Waaw, bii.
Léegi
Kuralaaway awoloona ay sujaxaate te asumi yaayi faat caam Ibrahima Caam moo di baay bale maam. Faatu Sangare, Faatu Sangare, am na Asatu Caam, am na Asutu Caam, am na Cheikh Caam, ndey Asutu Juuf njufa ñoo xoobaay mooy yaay Suleymaan di yaay Mustafa, waaye nag baram caam wàcc nga.
Xam nga dafa sawar yi fii.
waaw, soo léegi yaa ngi defar sa am vegetable si.
Vegetable si, waaw.
Waaw, bele moom si sauce bi laa dem, bele si sauce bi laa dem.
Waaw, boobu ci soos bi laa dem, waaw. Yaa ko def ba mu gaaw a ñor.
Mu gaaw a ñor kay. Xam nga fii nii sax seen légumes yi sax daf du dee yàgga si taal.
Déedéet, bi sax bu ndaw la, bu em la.
Waaw, bu em bi la.
Booy jàpp fii may jàpp fee, nu bokk fu nu jëm am na noo bañ a ñaaw. Ablaay de lay baaba de lay faat fa lay wey goru bintongi goro senenge yal na la Yàlla yi. Xam naa sama ma fi salloo woon gambi meew doomi ndeyu Cheikh Taal góoru.
Léegi fu mu nekk ñu ngi nii si sauce bi. Anti Ndey teg na si geeram bi. Léegi sauce bi nga defar nii, sauce yi góor.
Waaw, soo si góor jigéen bi waaye tuuti diw rek nga def.
Waaw, tuuti diw la def.
Waaw, lii doy na.
Waaw, mu ngoog.
Su ko defee.
Pour mu lifin bi xala am diw rek sigeer bi.
Waaw. Waaw.
Foog rek mu laal. Tegal yow sa goroy tooga.
Baax na.
Ma ne ko sa goroy tooga tegal, mënuloo dara. Yow sa goro tooga rek la woon te yow mënuloo.
Waaw, lii doy na.
Waaw, mu ngoog.
Moom lay xooli nii.
Léegi fu mu nekk after suñ tegee nag bam
Yaa nga lay xaar, noon ya toog di la xaar, njaboot gu ndaw gaa lay xaar. Daw ku wéradi, daw ku wéradi, bolu ko daw ba mu xam ko, mën naa yokku la ko mette. Ne baaraam caam, ne baaraam caam, fàcc nga jirim. Dëkk ba ma jëm daa sori, saxaar dafa jëm de xir naa muñ leema seen gaar be. Jamono bi sax daa metti, muñ ci dafa war kuy jullit. Laa ilaaha illallaah. Muñu dafa war bànni Aadama Njaay, boo dee lu neex danga koy muñ, yaakaar ne ëllëg
Ngeen léegi suñ gravy bi ba léegi ñu ngi ci kawam de.
Waaw, pare na, dina ma baax de.
Léegi daf dañ fa sànni tuuti gravy rek. Yëpp si lifin bi la naka am gravy sauce bi bu am netit bu war a am netit bi.
Man na sa mbaxal mi weex waaye
Anti ndey, anti ndey, nga baala ma de, jël naa sa cunwaar bi.
yaaw ay garaawut,
Ma ne ko jël naa sa cunwaar bi.
ne ko garaawut de.
Ngoog ak lu ñu war a defaat fii nii sa even.
Waaw, daxaar.
Waaw, garlic paste.
Jamat lu ci war abu jullit fekkee ko ko teg abu jullit.
Gis nga diw bi dañ def lu em rek parce que bëgguñ tam mu diw bi bari. Léegi def tuut. Léegi fu mu nekk ñu ngi def.
Léegi netetu la ñoo def léegi.
Waaw, dafa war a saf netetu bii nii
Bii baax na pour yéen, bi doy.
ak pour boobu pour suulaale bi ñu suul ko.
Waaw, lii pour suugal.
Ngoog def na netetu bi fu mu nekk léegi. Daxaar bi ata léegi daxaar bi lañ see def.
Waaw, ndaxaar bi ñu ko def. Waaw,
Ngoog ko defee mu am forox neex.
soo leen buggee tam mu doy ko.
Waaw, xaaral bañ bam lifin ba léegi ñu suñ mbaxali góor jigéen bi de, suñ giree bi nii la ñoo defar nii suñ lifin bi moom mi ngi nii.
Xaaral ban su pare ma ñu ma ko xam.
Gis ngeen yu sew yee ngi nii yëpp parce que paan bi mu teg nag moo mag, xam ngeen dafa xër rek comme ni ma ko waxee léegi moo tax affaire bi nag jógagut, waaye léegi tey mu jóg nag.
Waaye mu ngi dem, su baxee rek jeex na. Ji nga lii su paree rek jeex na.
Waaw, rek jóg, su jógee rek yëpp jaxasoo. Waaw.
Léegi tey mu ngi door baax na.
Seydil Baram Caam, Seydil Baram Caam, baramu may mu nangi setu ceekura laaway awoloona ay sujaxaate te asumi
Anti ne ngeen tegal maalo si muy suuf. Ñu soo ko defee danga ko def si microwave bi nag, danga ko lifin noonu rek ma mu suusal mu steam ko tuuti.
Waaw, dama ko defee nii. Waaw, ndox mu tàng mi ma ko seen.
Ok, ah, ndox bu tàng bi waaw. Léegi seppi nga yëpp ba pare, xaaral ma seet seppi bi.
Waaw, seppi naa bagage bi. Léegi fi mu nekk nii suuf rek a ci des.
Waaw. Ah, anti ne li xeeñ na neex de.
Lii dama koy yokka ndox mi dina ñëw tuuti.
Ma ne ko affaire bi xeeñ na neex, gis ngeen.
Ah, xëy na de toggi naar la.
Waaw, ma ne ko léegi gis ngeen amul diw amul daara.
Bu doon toggi naar la day xeeñ ba dund.
Waaw, su paree sóob rek wallahi azim seppi na yëpp yëpp yëpp, macha allah.
Yàlla lu mu def noona la te jaam bu ko xam noppalu nañ leen muñ ci tiis yee.
Léegi dafa am nokos, xam nga mi ngi am nokos bu mu waloon, mu ngi nii.
Waaw,
Gis ngeen ba dafa lefa spring sweet pepper bi yooyu yëpp bàyyi ko fa.
ak sweet pepper.
Secret gi na anti ne lii suma secret la de.
Ah
Lii suma secret la de, sweet pepper bi ak yii nii. Am na nga ne Marie musuloo ñoo wan bii de.
ah, kan la, kan la, kan la?
Man ma ne lii suma secret la tamit.
Ah, waaw.
Ñu ne togga gu nekk am na secret.
Li ko defee spring onion dara la ci togga de.
Yii laay lax ila laa loolu dama ko bëgg suma xol bi torop.
Ah, suma maam boobu la fii.
Mu ngoog léegi ñu defa nag rek may leen ko mu jóg jóg.
Waaw, léegi ñu
Dafa wow. Mu ngoog gis ngeen fu mu nekk affaire si mu ngi weseng ba bugga de ak ndox bi nu mu baree woon rek.
waaw,
Waaye gis nga fu mu nekk mu ngi ñëw ndànka ndànka. Léegi ñu bàyyi mu lifinaat ko mayaat ko tuuti.
nga def ne
Macha allah. Ah, def bi waaw. Lii na sax de anti ne xam nga lii nag, xam nga lii nag soo paree. Waaye boobu mu ngoog pare nañ léegi anti ne ñoo anti ne ngay yàkka nag.
waaye yéen da ngeen ko maa ngi yàq léegi.
Waaw, axankeñ.
Affaire bi rafet na de. Ma ne ko amul diw, amul dara, te weseng na tamit. Léegi ñu bàyyi nga yekka ba pare. Ma ne ko ne gaay, macha Allah, macha Allah, anti, ma ne ko ne anti Ndey pare na ak ñun. Ma ne ko gis ngeen baxali góor jigéen, xam nga li koy gis xam ne neex na, xelti na, te tamit yanja na, sell na teg si. Toggal nañu ko togg bu rafet, togg bu sell, togg bu dal. Waaw, macha Allah, togg nag mbana bam fees. Lii mooy suñ outcome bi, gis ngeen lii. Ba pare ñu am fii nii suñ bisaab, macha Allah. Ñu am fii nii tamit suñ diwtiir. Diwtiir bi nag optional la, nekkul ne daf ko war a am, ñun ñoo ko si bugg a def rek, bugg a see suy. Ñu am fii nii tamit a little bit of sauce pour rek di yokka nag. Waaw, ma ne ko nii nag la ñu anti Ndey defal, comme niñ ko waxee rek, tey la birthday yam, waaye bu ko neexoon mu ne tey birthday yam bi daf ko bugg a spend ak famille am, waaye defu ko. Daf ñu ibil yëpp, yaatal ñu ko, mu neex ba bugg a dee, togga gi ak waxtaan gu neex gee yëpp, macha Allah, ñu enjoy ko lool lool lool. Mu ngo kon nag gaay, ñun nag ñu ñëw def nag tuuti mu seer a jak nag, lii daf si lu dara jarut.
Mu rees ak jàmm ma ne ko rees ak jàmm.
Ahankay, mu rees ak jàmm de. Ma ngoog, ma ne ko jërëjëf anti Ndey, waaye lii moom xaaral rek ñu emal ko fii nii gaay, duñ gis nag, duñ leen wan nu ñoo lekkee.
Boo dee lu neex danga koy muñ, yaakaar ni ëllëg daana neex. Alhamdulillah sant war, alhamdulillah sant war, njamat li fi war abu jullit fekke ko ko teg abu jullit nanu muñ ay dogal mitit wi fi ne yàgg na.
Ma ne ko ne kon suma gaañi, asalaamaaleykum beneen yoon. Ma ne ko ne gannaaw buñ àndee bañ àndee ak yéen, ñu ñëwoon seet si suñu yaay jii nii, suñ goro anti Ndey mi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, ma ne ko ne seetaan ngeen yëpp, àndal nañ ak yéen ñu togga suñ mbaxali góor jigéen bu neex a neex a neex. Ma ne ko gis ngeen ko naka la ko toggee, togga gu sell, togga gu xere, wax dëgg neex Yàlla, togga ko ak mana la teg, mana la teg daal, daanaka mini mana loolu la teg, toggal ñu ko bam neex. Ma ne ko ne fu mu nekk nag, comme ni ñu ko dee waxee rek, special guest, ma ne ko duñ ko def te duñ pere waa toog ak suñ like am host bi, waxtaan ak moom tuuti rek, duñ guddal sax, dañoo gàttal rek, waaye tamit foog rek ñu jàkkaarloo rek waxtaan, especially nag tey ba mu tombee tey nekk birthday am, macha Allah rabbi. Anti Ndey, di la wax ak yéen jërëjëf, du ma taay di ko wax, wallahi azim. Ma ne ko ne nga toggal ñu mbaxali góor jigéen bu neex a neex a neex, sellaay, ma ne ko ne bari, ma ne ko neex teg si, macha Allah rabbi. Ma ne ko ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin, bañ pere, comme yow dang dee seetaan suma YouTube bi, ma dee follow, su ma demee seeti nit ñi, su ma like suñ paree dañ dee toog rek def a short conversation pour su ko defee rek ba léegi rek si yëfi togg rek la ñoo wax ba léegi, parce que anti Ndey, ni ñu ko xamee ñun, yéen suñu yaay yi nga xam ne yéen foog naa ne yéen a ñu jiitu si yëpp, yéen fekkee ngeen lu nekk, fekkee ngeen barka démb, fekkee démb, fekkee tey, macha Allah, yal na Yàlla guddal seen fan.
Waaw, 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 waaw. Amin, amin.
Ñu bugg a laa laaj rek anti Ndey, yow nan nga gisee, naka nga mën a describe togga?
Pour describe toog.
Waaw, comme togga, waaw, togga, sellaay togga ak tamit comme togga daal, understand nga si yëpp yëpp yëpp, soo ko buggee lifin rek comme nu ñoo, parce que fu ma dem dama da am na ku nekk ak sa opinion ni bopp ak comme togga, waaye yow mi nga xam ne xëy na mag nga, fekkee nga démba, fekkee barki démba ak tey, soo yow soo ñu mënee wax togga, xëy na toggi démba ak toggi tey, xam nga xëy na different na.
Waaw, different na nag, toogi démb ba toogi tey different na trop.
Axanke.
Waaw, parce que mag ñi seen togga yëpp dafa sell te dañ ko teeylu, duñ ci gaawtu, te buñ ko yekkee rek dana
Wallahi azim, loolu moom dëgg la, comme ni ma ko wax rek, togga tey danga koo teylu, dangaa def ndanka ndanka pare toggee ko ak nu dee ak xol, nga toggee ak xol, waaw, togga ndanka ndanka, togga bam pere, soo paree yàkka teg.
waaw, waaw kay, xol bi moom. Xam naa ne togga daal ànd na ak xol bi ak lifin bi ak teeylu bi tam.
Wax dëgg neex Yàlla.
Lu baax ci togga.
Lu baax togga la. Ak tamit comme niñ ko defee rek, comme am-am bi xëy na su fekkee ne par exemple te ñu jox la ñee jox nañ la benn 10 pound ne la am seetal loo si mën a def.
Waaw.
Xam nga am na ñoo xam ne mun nañ koo manage ba nañ si togg, dafa des rek naka nga mun a manage yi. Xëy na 10 pound boobu noonu soo ko jëlee mu ne 10 pound, kii 10 pound lu ma lan la ma 10 pound di munal, waaye xëy na yow 10 pound boobu mun na laa munal di nga ko manage ba nga togga si.
Fekk 10 pound dëgg la, am na lu mun 10 pound boobu. Bilaay boo ko yóbboo di nga am loo ci togga su fekkee ne am nga xel.
Fekkee am nga xel.
Waaw, fekkee nga toogi démb te yow kala jàngal tooga amoon na lifin torop, amoon na xel lool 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 ci yëfi tooga, di nga duggee 10 pounds boobu.
Ahankay,
Te soo ko duggee, boo ñëwee tooga rek ñëpp dinañ lekk.
ñëpp dinañ lekka.
Waaw,
Wallaay anti Ndeye, comme ni ma ko waxee, toog yi xëy na tey toggay yomba na. Di nga gis ne ñu ngi la tegal gas cooker, ñu ngi la tegal rice cooker, ñu ngi la tegal microwave, ñu ngi la tegal lu nekk, blender.
yomb na. Blender.
Mooy ma ne express togga lañ day def ñun.
Express la.
Waaye dangaa gis démba, macha Allah rabbi, suñu yaay yi, suñu maam yi, ma ne ko amuñ loolu noonu yëpp.
Dëgg la.
Dangaa gis ne sax dañoo war a pour suñoo war a dem di fi ni togga, dañoo dem taxani mata, ni ñu koy taxani mata pour indi ñëw togga.
Waaw, dëgg it.
Lu ñoo lifi nit tamit dañoo dem si xëj na faro bi, wala ñu dem xëj na dem, ñoom dañ daan am ay tool tool tool. Dangaa gis ne dañoo dem, maa ngi fàttaliku suma maam Kawur ndeysaan, ma ne ko ne bés dañ doon dem si ba si yeneen dëkka, time bu maa ngi nekk xale waaye ba léegi mun naa koo fàttaliku. Comme dafa mel ni dëkki kaw gi la daal ñuy demaat, ma àndaa moom ñu dem.
Dëgg la.
Bañ demee si benn dëkki kaw bu em rek, anti Ndeye, gis nga bañ demee seen am-am bi bariwut.
Waaw.
Soo xoolee situation bi di nga xam ne fii nii mooy dëkki kaw gi. Xam nga am-am bi time boobu noonu nekkul ne damaa wax ne xëj na laay dëkki kaw bi amuñ de, waaye ku xam sayti Kawur ak time boobu noonu nga xam ne understand nga xëy ne dangaa dem am-am bi bariwut, dangaa dem xëy na si tool yi ñëw.
Waaw, waaw,
Waaye anti Ndeye, kii mu ñu toggal cere ak mbuum boo xam ne bam ñu ko tegalee dañ caalit.
dëgg dëgg la, dëgg la.
Mooy comme noonu lay waxee, dangaa gis ne fresh la gaay di togga, dañoo dem jël fresh.
Mooy noonu. Yàlla daf leen mayoon tam, Yàlla daf leen mayoon. Xam nga fi mu nekk nii yéen seen tooga noppale na lool.
Torop.
Doo jël jëni kaani yi tuj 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 bay indi. Ñun dañ daan wala
Non anti Ndeye, defal ndànk ma dog la foofu. Sa goro ba léegi am na génni kaani ileen bu rëy sax, bu rëy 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 la.
Ileen gis naa ko, maa ngi ko naan Ileen foo jëlee lii, mu ne ma Banjul.
Ma ne ko ileen, togga yu métti yi pour lan ileen? Génn gi laaj ma nag lu ko ndoj nañ ko ñëw balaa moo ñëw. Génni kaane nga xoolal bi moo jógee Gambie, génni kaane ba lay def si luggage jam bi, luggage jam ba fees tepp.
Mu fees del wuyu moo tax mu am bagage
Waaye ah kay
te dafa diis.
dafa diis, dafa diis.
La ila.
Waaw, loolu la. Aha, maa ngi la doon dog, baalal ma, xam naa ne foofu moom dama ko bëggoon a tooñ foofu rek.
Waaw, danga ko bëggoon a tooñ rek.
Ah kay.
Gis naa jëndi kaani ga de, naa ko laaj sax mu ne ma maa ko indi waale.
Moo ko indiwaale. Soo loolu la, dangaa gis ne understand nga, ñun ñu tegal yëpp yëpp mu ngi yomba anti Ndeye, understand nga.
Waaw, yomba yomba.
Waaye daal togga daal ba pare tamit li ma dee wax mooy togga di nga ko togga, waaye tamit léegi-léegi tegin bi dina neex, waaye tegin bi su jaarul yoon rek.
Waaw,
Léegi-léegi toggal ba pare, waaye noo ko war a présenté nii, noo ko war a tegalee, danga ko war a teg ak tamit xol bi boole ko reeju neex.
xol bi li ci tooga yëpp daal mun naa ko lifin rek gaawalantu rek lifin ne ko ne la tooga xol bi la ak tekk ak teey, xol bi la ak tekk ak teey.
Firnde ko mu nekk fi benn. Waaw. Dëgg la, loolu la. Mu ne xol bi ñett, mu ne moom daf ko gàngare si ñetti fa fana. Mu ne togga xol bi mooy number one, da nga war a togg ak xol.
Waaw.
Mu ne nga tekka, tekka mooy nga togga si tekka, teey mooy da nga war a teey.
Teey.
Waaw, togga ak teey, nga def ndànka ndànka mu pere. Waaye xam nga ñun léegi ñu express ko, man léegi ma jóg ni nii tey express bu gaaw laa fay def àddina ngay waaru.
Ñun ñi nga xam ne suñ daan tooga dañoo taaj nañu bu fi jóg, bul jóg ci waañ bi, toogal, doo fi jóg.
Mais ne su naka suma jëkkër ma def lu tax soo dee togga nga dee toog si waañ bi oola la mënulooy teg rek nga ñëw toog.
Waa gis nga, gis nga.
Ma ne ko déedéet, ma ne ko sooy togga danga war a toog si biir waañ ba nga pere, parce que léegi-léegi mun ngaa randatu rek am lu si rong, xëy na nga xëy na gaz bi tàllal nga ko mu lifin loolu ñëw mu lii.
Niñ la ko jàngalee la nag, niñ la ko jàngalee. Oh, te doo ko xam. Waaw, mu rong.
Man loolu laa mu ne xëy na tamit ku nekk, waaye man mënumaa génn waañ su ma togga, dama togga ba pere ba nga xam ne pere naa, ma soog a nag génn waañ.
Wallaay. Waaw, te teg ci mag ñi li taxoon sax ñuy toog ci waañ bi, ñoom luñ xamul la, parce que yow boo nekkee yaa booy tooga, boo nekkee ci kër yaa ngi dëkkaa nit ak nit ñi, te xamuloo kooku boo jógee lu moo def ci sa cin bi, foo nga toog garde ko, ndax cin li nga togga noonu du ñi koo lekka ñëpp dañ bari.
Ahan keñ, wax dëgg foog nga garde ko. Wax dëgg neex Yàlla, xam nga ñu xam nga comme fii utee na fii yokkee naa nekk sa kër, waaye xam nga Gambie xëj na wala Afrique toggi kër gu mag la, xëj na soo ayee nga war a togga comme noonu rek, soo génnee xamuloo ne la ngay waaru lan la nit di ñëw, comme noo ko waxee moo tax.
Waaw, yaa nekk sa kër. Waaw, waaw, dëgg la. Waaw.
Ah, ma ne ko mu ngoog, ma ne ko gars yi, comme ni ma la ko waxee rek.
Foofu lañ ko daan biir. Moo tax ñun ni ñu jàngalee tooga mooy sooy tooga doo fa jóg. Sooy tooga dara xew nga ne yaa nga seetaan. Duñ la fa fekkee. Mun naa ko.
Mun naa ko. Lu nekk mun na koo def, lu nekk mun naa ko.
Waaw. Mun ngaa taal kër gi sax.
Wallahi azim, wax dëgg.
Diwlin bi tàkka tàkka.
Tàkka tàkka ba dem, te loolu nag moo si gën a gaaw, diwlin bu sant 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 nga teg rek dem rek bu sant rek tàkka.
Tooga daal boo ko xasee ne teg nga, boo ne bismillah, bismillahi rahmaani Soo yeboo nga toog di ko
rahim. Ahankay. Ahankay.
Loolu lañ am di tag maa tooga maa ngi toog ci
Wax dëgg, ñun kay ci waañ bi nga nekk ba after sax ñun ñoo la anti Ndeye xaaral ñu ñëw, after sax foog naa ñun sax dañ defi fii, dañ la fi bàyyi, yow nga nekk fi rek, ñun ñu nekk si saal bi. Wax dëgg neex Yàlla.
Tooga loolu rek moo ci nekk. Yow maa la gërëm bu baax, ma ne aw ma dara lu ma la fay. Li nga ma defal nii, mënoon ngaa wax ne doo suma yaay, juruloo ma, ñëw rek toog man, toog ak man, waxtaan rek man, firi place dem sa yoon. Waaye nag lii nga ma defal nii, ah, maa ngi la ciy gërëm. Maa ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Ahankay, yaay suñu yaay.
Maa ngi gërëm Mati moom itam.
Waaw, ahankay.
Moom itam ku baax la.
Ahankay, trop.
Li ngeen ko ooyee rek mu gaa mu ñëw.
Mu ñëw, waaw, wax dëgg neex Yàlla.
Ndax nit ku la ñeme rek mooy def.
Ma ne ko ne wax dëgg neex Yàlla, xaaral ma wax ko sax. Ma ne ko xëj na man la gaay dee gis, ma dee shoot, ma dee ñëw, waaye fu ma leen oo, su ma amee spécial dañoo ñëw. Foog ñu ñëw dimbale ma, su ñëw ñëw duñ ma, waaw, fu ma leen oo ne leen, ah, tey de fii la, kaay la, parce que léegi-léegi xëj na ma soxla ndimbal si yenn yenn yu tuuti rek.
Waaw.
Understand nga? So wax dëgg dañoo bàyyi la ñoo de ñëw, understand nga? Waaw, wax dëgg neex Yàlla. Ma ne ko
Xarit boobu ñu ngi wax ne xarit dina gën doomu ndey, waaye dëgg la. Yenn xarit yi baax nañ trop. Yal na leen Yàlla boole tamit.
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin yaa rabbi.
Ngeen toog a toog ba nekk mag yéen itam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Mu ngo anti Ndeye di la wax jërëjëf.
Ndax xam ngeen mag lool. Ma ne xam ngeen mag.
Ahankay.
Ndax nit ki soo jurutee nit ki tam toppa di la ooyee yaay ak i tanta, yaa tanta, yaa tanta. Ah, kooku soo yeboo nga jàpp ko taal ko Waaw.
Ahankay. Ahankay.
Parce que loolu yëpp, loolu dafa jafe tam.
Waaye noonu la, ma ne ko yéen, yow moom danga uuf ñëpp, wax dëgg neex Yàlla.
Ngeen ma respecté.
Ahankay, noonu la.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant, Yàlla jubale leen ak seen jëkkër.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Musal leen ci seytaane, musiba ak balaa.
Allahumma amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin yaa rabbi.
Mboolem lu aay daal, yal na ngeen sori.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin. Jërëjëf, yow tamit ñu ngi laa wax jërëjëfati rek, comme ni ñu ko waxee woon ci commencement bi.
Waaw.
Di la wax jërëjëf liñ la am fii nii tey, anti Ndeye, parce que lii tamit du nekk ne ñëpp a ko mun.
Waaw.
Yow danga dee liggéey loolu ba àjjuma, samedi war a nekk sa noppal ko ak dimanche. Waaye dang ñu ibbi depuis soo ba léegi ñu ngi fi, fu mu nekk guddi na.
Man rek maa leen war a jàppale.
Ah, ok. Di la wax jërëjëf, te tey mu nekk sa birthday nag, xam nga duñ bàyyi noonu.
Bilaay, Yàlla def mu toog.
Ah, xaaral moo am seti rek.
Bële lañ ko waroon a def.
Waaw, ma foog ma ko fekk tey bés bii la ko Yàlla Ahankay, léegi xaaral ma wax seti rek ñu ñëw, su ko defee xale yi ñëw taxaw ne woyal ko happy birthday mu dog kéegam bi.
Fekk nga am gan. Wallaay.
Ah, macha Allah, anti Ndeye di la wax jërëjëf.
Njamat li fi war ab jullit fekkee ko ko teg nga ab jullit. Nanu muñ ay dogal, mitit wi fi ne yàgg na.
Jërëjëf, amiin yaa rabbi. Kon guys, xaaral nag ñëw woyal anti Ndeye happy birthday nag bu toog nag bu dog kéegam bi ñu ñaanal ko Yàlla.
Man de suma birthday bi tey ni ngeen ko jagal.
Ahankay.
Yal na leen Yàlla jagal.
Amiin yaa rabbi. Guys, come on, sing happy birthday for Auntie Ndeye.
Ama gënee paaka bi.
Waaw,
Waay, leen bootee na waay.
Bootee na de, ok.
Waaye yaa ngi jot dugga nii, ma bàyyi la ba.
Aca, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Grandma. Happy birthday to you. Yay. Auntie Ndeye, aca dogal si. Aca, yay. Wow.
It says I cook with very much of the cake.
Yes.
Moo di baay bale maam. Faatu Sangare, Faatu Sangare. Am na Asatu Caam, am na Asutu Caam, am na Cheikh Caam. Ndey Asutu Juuf, njufa ñoo ko baay. Mooy yaay Suleymaan, di yaay Mustafa. Waaye nag Baram Caam wàcc nga, def nga li la war. Bay woo njaboot gi weet wàcc nga, te def nga li la war. Yàlla lu mu def noona la, te jaam bu ko xam noppalu. Nañ leen muñ ci Jàpp fii, may jàpp fee, nu bokk fu nu jëm mën na noo.